Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni iñaan de bu doon am ci ñaari mbir képp la war a am. Ñaari mbir képp moo mat a iñaanee nit, ndax mooy li am, mooy li nga xam dana jariñ kooka ba boo koy iñaanee mu jar ko bokk. Muy nit ki nga xam ni Yàlla daf ko may alal, mu di ko financé ci dëgg ci ak njabootam ak ñi ko Yàlla booleel ci muy masakin, ak nit koo xam ne Yàlla jox na ko xikma mu ci àtte ci ak dëgg di ko xamal it nit ñi. Ñaari nit ñooñi bu iñaan de am ci ñaar ñooñu képp lañu war a iñaane, waaye leneen jëmut fenn jëm fenn gu jar iñaane kenn. Ki am alal di ko dépensé ci yoonu Yàlla ak ki am xam-xam di ci àtte ak dëgg di ko jàngal nit ñi ci Yàlla tax. Mu mel ni kon hadis bi dafay xeymem loo nit ñi sarxe. Hadis bi borom xam-xam yi ñuy wax ni ci yiñ gën a tegtaloo la sax ci xamle ni hadis yee ñu wees woon Abu Zar nettali ko, muy tëkku ak ay alxuraan yi nga xam ne day tëkku ñi ñàkk a génne asaka, ñi ñàkk a dundal dépensé seen alal. Hadis yooyu dañ koy yéegal ci ki lànk bañ a joxe asaka, waaye bu asaka xasee génn nag léegi lu ñëwaat rek infaq fi sabilillah la, dépensé ngir jëm Yàlla képp lay doon, léegi mu doon heure supplémentaire, waaye farata ji moom farata la joo xam ne leer na ba noppi. Li gën a leeral sax ni hadis yi ñu doon tëkkoo ña nga ca jubloo tëkku ñi lànk bañ a joxe asaka, waaye jubluwuñoo tëkku rek kuy denc alal, denc alal dagan na, waaye nag hadis yooyu mi ngi gën a jëm ci ki lànk bañ a joxe asaka. Li ko gën a leeral mooy hadis bi ku ñu wax Xaalid ibnu Aslam moo ko nettali, jëlee ko ci Abdullah ibnu Umar radiallahu anhu. Dafa wax dañoo ànd ak Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma, benn kaw kaw ni ko waaw, damaa bëgg nga leeral ma wax ji sun borom wax ni walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah. Léegi leeral ma ko. Ibnu Umar ni ko loolu mooy ki leen di denc te génneewul asaka, kii denc xaalis ak wurus te génneewul asaka, kooku la Yàlla jublu tëkk foofu. Ibnu Umar ni képp koo xam ne denc na leen, denc na xaalis ak wurus te génnewul asaka ji, tuskare ñal na ko. Daane ko waaye aaya bi dafa wàccoon jëkk asaka di ñëw, jëkk ñuy leeral ku am lim sàngam ci alal na nga génnee nangam. Aaya bee bi muy wàcc jëkk na lii, waaye bi lii xasee génn muy ko am lim sàngam nangam moo la ca war, la la ca xas war boo ko xasee génn rek ak Yàlla génn, kenn tëkkuwaatu la ca la ca des. La ca des loo ca def sa coobare la, loo ci defee da nga ko fekk ci sa kanam borom. Daane ko waaye nag bi aaya yi xasee wàcc ba leeral lim bi nga xam ne moom la ñu war a génne ci asaka nag, bu boobaa léegi li ngay joxewaat ci sa alal set sa alal lay doon, ak nag sàkku rek ay ndolleen ci sa borom ci ay ngëneel. Bokk na ci xeemem loo gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeemem loo xeet wi ci ñuy dépensé alal ngir jëm Yàlla, li Buxaari yu nett li jële ko ci Abu Dhar radiallahu anhu. Abu Dhar dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa maa wax ne ma yow Abu Dhar, ndax yaa ngi gis Uhud, doju Uhud, ndax yaa ngi koy gis, yaa ngi koy séen? Abu Dhar nee na ma xool jant bi ba xam lu des ci bëccëg bi, ba xam lu teye jant bee so. Loolu lépp bi ma waxee loolu maa ngi jàppoon daf maa jubloo yónni, dafa am aajo jum ma jubloo yónni moo tax mu laaj ma loole. Ma ne ko waaw, maa ngi koy gis. Nee na bi ma ko ne maa ngi ko gis, mu ni ma bëgguma am lu toll ni Uhud ci xaalis ak wurus di ko dépensé, di ko financé, loolu ñetti dërëm, ñetti dinaar daal la soxla. Ñetti dinaar mooy bi may jox njaboot gi ak bi may jox miskin gi ak bi nga xam ne dama koy dugal ci yoon Yàlla. Waaye lu toll ni Uhud ci wurus su ma ko amoon ne soxlawuma ci lu dul ñetti dërëm yooyu, la ca des lépp lu ñu nar a financé mën naa dem. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jubloo xaymam loolu nit ñi ci ni alal lu mu bari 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 lu ci dul alal ju demee noonu, li nga financé ci sa njaboot te Yàlla tax, Yàlla dana la ci fay, ak li nga financé ci miskin ba jóge fi la ñëw, ak li nga xam ne nag dañuy taxawal yoon Yàlla nga dugal ko ci. Waaye alal ji lu mu bari bari ñetti dërëm yooyu ci Yàlla fay, loolu Yonent bi jubloo junj foofu ci xadis boobu. Xadis bi tegtalewul ni dajale alal dafa araam, déedéet, lu dagan la. Waaye nag ki dajale alal dina xam ni am na responsabilité, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit ki bu faatoo fa mu taxaw bala faa ñaari ndëggoom ba werante, balaa ay tànkam werante, fa mu taxaw danañ ko laaj ñetti mbir: ab dundam ci lan la ko jeexal, Ak waxambaaneem ci lan la ko jeexale, alal jëm amoon fan la ko jële ak fan la ko dugal. Léegi nag xisaab boobu nag dafa doon danger boo xam ni tax na nit war di bàyyi xel alal ji muy dajale. Am na ay ahadis dëgg la yoo xam ne dafa mel ni lu soññi nit ñi ci ñuy fàggu alal ak di ko dajale ngir bari alal, nga xam day mel ni dafay soññi nit ñi ci fàggu ko. Waaye ahadis yooyu yépp nag ñu ngi koy wéer ci, ñi ngi koy féetale ci ki nga xam ni dajale na alal ji ci lu lew, ba nga xam ne danger bi nekk ci buñ koy contrôler, danger boobu wóolu ni ci boppam. Kooku moom la yonent bi di wax ne moom lu mu am ci alal rek aw yiw la, waaye aw ay nekku ci. Ndax kooku yi nga xam ne dajale na alal ci lu lew, boo ko dépensé ci yoonu Yàlla, dana ca am ci aw ab yool aku yiw loo xam ni du neex a wàññi mbaa ñu di ko takk. Ndax am na benn aaya alxuraan bu misaal kii dépensé alalam ci yoonu Yàlla ni masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Foofu suñu borom mi ngi fi leeral ni ki nga xam ne day fab alalam di ko dépensé ci yoonu Yàlla, mu misaal ko ni mi ngi mel ni ku jël aw fepp ji ko, wenn fepp woowu nga ji indi la juróom-ñaari gub, gub wu ne indi 100 pepp. Maanaam ku dépensé sa alal ci yoonu Yàlla, noonu la la ko Yàlla yi fulale. Benn pepp fepp pepp nga ji mu sax indi juróom-ñaari gub, gub wu ne am 100 fepp, nga xam ne kon day mel ni benn bu ne fay nañ la ci 700. Kon infaq fi sabilillahi noonu la demee, benn boo def danañ la ci fay 700. Waaye loolu lépp nag ñu bàyyee xel ne ci alal ju lew la fàggu ba noppi def ko te Yàlla képp tax, noonu la foore. Waaye jullit liñ ci gën a bëgg rek ci ab jullit mooy mu sellal digganteem ak borom. Aaya boobu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam leeral ci benn xadis ni alxasanatu bi ashri amsaliha, Yàlla ak mbaaxam àgg na ci boo defee benn yiw mu fay la 10, waaye nag ila sab'i miati daafin, dana dem ba 700 ful. Daal ni ila adaafin kasira, ila adaafin kasira moom la aaya bi junj ni wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Yàlla nag ginnaaw 700 yooyu mooy li gën a tuuti ci li ñu lay fay ci boo dépensé sa alal, waaye nag mën na ko weesu fa muy yemee moom Yàlla xam. Moom la yonent bi wax ci hadis boobu ni ila adaafin kasira. Ki nga xam ne dajale na alal ju lew dépensé ko ci àqam, dana am ci ab yool loo xam ni faqiir gi àggul ci moom du ca mën a àgg, rawee na ko ko te du ko mën a dab. Ndax am na mbooloom fuqaraaw ay way ñàkk yu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñi am alal di yóbbu nañu yoon yi bàyyi nu, ndax ñoom ñi ngi julli comme ni ñuy jullee noonu, di woor comme ni ñuy woore, te ñoom am nañ desiti alal yu ñu mën a sarxe te ñu amuñ dara. Yonent bi ni leen mën naa leen a jox loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen ci amee yoolub sarxe. Fa inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqa, subhanallahi ju ngeen wax Yàlla dana leen ci fay yoolub ko sarxe. Wa bi kulli takbiratin sadaqa, ni leen bépp allahu akbar ju ngeen wax Yàlla dana leen ci fay yoolub ko sarxe. Wa bi kulli tahmidatin sadaqa, bépp alhamdulillahi boo wax Yàlla dana la ci bindal yoolub ko sarxe. Subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar ak la ilaha illallah, baqiyaatu salihat loo ci def Yàlla dana la ci bindal yoolub ko sarax, nga xam ne yoolu sarax yu bari mën ko fa fekk te fekk doonul alal joo yëkkati woon di ko joxe. Waaye bañ demee di ko jëfandikoo, gannaaw bi ñooñee nga xam ne ñooy way woomal ya dégg li leen yonte bi wax, ñu jël loola ñoom itam di ko jëfandikoo. Ñu ñëwaat ci yonte bi ni ko li nga waxoon kat borom alal yi dégg nañ ko ba ñu ngi koy jëf. Waaye yonte bi leen loolu nag ngëneelu Yàlla la, mooy seet koo ko neex mu jagleel ko ko. Mooy ki nga xam ni mi ngi jàng alxuraan, di julli, di woor ba noppi Yàlla may ko alal ji lew ju mën a financé waat te yow amoo ko, loolu moom ngëneelul suñu borom la, mooy seet ku ko neex mu jagleel ko ko. Kon dafa mel ni mën nañoo taxaw foofu tey, bu benn yoonee ñu seet nuñ ko jàllale, waaye loolu lépp nag ci infaq fi sabilillah. Di nuyu mbokk yi, di leen siyaare, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.